مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة وتسليم على مقيم سنة.
Jërëjëf Sëñ Bamba.
مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة وتسليم على مقيم السنة.
أعوذ بالله السميع العليم من إبليس الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد المكين، وعلى آله وصحبه وخير خديمه أجمعين. Bokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu na mu gën a rafete te gën ne selle, gën ne matale diggante jullit ak moroomam jullitam. Li ñuy dikk ak yéen tey ci sallallahu ala Muhammadin mooy mottali tuuti ci deuxième partie bi jàll, mooy xaaju ñaareel bi jàlloon, ngir wax ca li ñu wax ne sallallahu ala Muhammadin, ku koy def, suñu Borom subhanahu wa taala dalay jéggal say bàkkaar. Door a ñëw nag tey ci tomb bi nga xam ne moom lañ jagleel xaaju ñetteel bi, muy ne sallallahu ala Muhammadin, ku koy def, sun Borom subhanahu wa taala day wulbati xoli mbindeef yépp, xoli nit ñépp, ñu jublu la, ñu bëgg la, sopp la. Loolu kon tey mooy xaaju ñetteel bi. Kon ñaan gi nga xam ne moo nekk ci biir sallallahu ala Muhammadin te sun Borom subhanahu wa taala dëxañ ko ci, mu mel ne booy wax sallallahu ala Muhammadin, yaa ngi jégguluwaale sa Borom subhanahu wa taala. Ñaan googu nag moom lañ leen di won nan la nekk ci biir sallallahu ala Muhammadin. Ñaan gi mooy: Yallahu, yow sama Borom subhanahu wa taala, yaa afuwu, yow mi jéggale, maa ngi lay ñaan ci daraje salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne mooy soppe bi, mooy soppe suñu Borom subhanahu wa taala, jéggal ma sama bàkkaar yi. Kon ñaan gi mi ngi ci biir sallallahu ala Muhammadin. Nan la ci nekkee nag? Dañ koy xam adat doog koo xam. Yallahu 77, ya afu 167, bisalaati 129, ala 110. Ndax alif gi du ñëw, ndax lii ko waral alif laam gi ñëw muy maarifa bi. Kon annabi yi moom 80, 90, 93. Huwa 11, almahbub 89, ndax 70, 80, 86, 88, 89. Onfu 151, anni 120, 130. Kon lii buñ ko boolee, buñ ko additionné, 77 plus 167 plus 129 plus 110 plus 93 plus 11 plus 89 plus 151 plus 130 plus 130, lii moo lay jox 957. Bu mën ngeen ko vérifier Ci seen calculatrice, bu ngeen ko xoolee, moom la leen di jox 957, te nee woon nañ leen 957 moo tolloog bastub sallallahu ala Muhammadin. Bastu bi moo nekk nii, ñu defoon ko pour leeral leen ko. Boo boolee xaraf yépp, boo ko tàllalee, moo la jox 957. Kon ñaan gi noonu lañ def ba xam ne mi ngi ci biir sallallahu ala Muhammadin. Kon boo dee wax sallallahu ala Muhammadin, yaa ngi ñaanaale suñ Borom subhanahu wa taala mu jéggal la say bàkkaar ci façon ñaan gi muy yallahu ya afuwu bisalaati ala nabii huwa almahbub wafu anni, muy ñaan gu am solo. Bokk yi, sallallahu ala Muhammadin boo ko dee def tamit, suñ Borom subhanahu wa taala day def xoli nit ñépp, xoli doomi aadama yépp jublu la. Kon day tax nit ñi bëgg la, même bu dul sallallahu ala Muhammadin kese. Mbooleem salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam boo ci mën a jàpp di ko def, day tax nit ñi bëgg la. Waaye loolu yi dañ leen koy démontrer ci biir sallallahu ala Muhammadin. Nga xam ne sallallahu ala Muhammadin moom it, moom dong boo ci jàppoon, da nga am jagle googu yi am ci sallallahu salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi loolu lañ leen di won nan la nekkee ci biir sallallahu ala Muhammadin. Pour ñu démontrer leen ko, faaw ñu bindal leen ñaan googi ba noppi won leen nan la ci nekkee. Ñaan gi mooy: Yaa mujibu bi Muhammadin alqi l ulfata wal mahabbata wal mawaddata fi qulubi bani aadama. Kon ñaan gi moom lañ leen bëgg a won nan la nekk ci biir sallallahu ala Muhammadin. Niñ leen koy wane nag mooy ñu indi valeur numérique am, mooy adat ko. Yaa mujibu 66, bi Muhammadin 94, alqi 131, 131, al ulfata 110, 140, 142, 147. Wal mahabbata 92, wal mawaddata moo tolloo 92, fii 90, qulub 130, 138, 38, bani 60, 62, Adama 45. Kon nañ ko additionné, maanaam boole ko: 66 plus 94 plus 131 plus 147 plus 92 plus 92 plus 80 10 plus 138 plus 62 plus 45. Lii bu ngeen ko vérifier seen calculatrice, yéen nga am 957. Ba tey niñ leen ko waxee woon ne 957 mooy bastub sallallahu ala Muhammadin. Tolloo mi ngi nii tamit, tableau baa ngi nii, ni ngeen koy xamee bastu bi muy 957. Kon ñaan gi noonu lañ xamee ne mi ngi ci biir sallallahu ala Muhammadin. Kon boo dee wax sallallahu ala Muhammadin, yaa ngi ñaan sa borom subhanahu wa taala, moom mi nga xam ne mooy nangu ak ñaan, di ko ñaan ci daraje sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu def affinité sa digganteeg nit ñi, def ci mbëggeel, def ci cofeel, mu def ko tamit ci xoli doomu aadama yépp. Noonu boo dee wax sallallahu ala Muhammadin, kon ñaan googu yaa ngi koy ñaan, muy affinité bi suñ borom def ko ci xoli doomu aadama yi mu jëm ci yow, muy mbëggeel gi mu def ko ci xoli doomu aadama mu jëm ci yow, cofeel tamit mu def ko ci xoli doomu aadama yi mu jëm ci yow. Kon sallallahu ala Muhammadin doy na ci jàpp ko def ko saw sas ci salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax bu fekkee rek ku bëgg nit ñi bëgg la, doy na la. Bu fekkee da nga bëgg suñu borom jéggal la, doy na. Bu fekkee tamit da nga bëgg wërsëg comme niñ ko waxee woon ci partie jiitu, doy na. Bu fekkee tamit da nga bëgg suñu borom subhanahu wa taala fegal la mbooleem sa préoccupation li nga xam ne moo préoccupé sa bopp, nekk sa bopp di sa yitte, sallallahu ala Muhammadin doy na ci. Kon tey foofu la ñuy yem ak yéen ba beneen incha allah ñu andil leen yeneen yu am solo lool. Liñ ciy dolli nag mooy nit ñi dañuy faral di laaj 369 ak 957 moom ndax ay lim la yoo xam ne moom lañu war a def sallallahu ala Muhammadin wala déet. Lii dañ leen di xamal ne ay lim la yoo xam ne dañ koo jële ci sallallahu ala Muhammadin ngir mën a def li ñuy wooye istixraaj. Istixraaj mooy li sallallahu ala Muhammadin làmboo, nan lañ koy génnee mbóot yooyu, nan lañ koy génnee ci lim yii nag mooy lim yi nga xam ne ci lañ sukkandiku man cee génne yii nga xam ne moom la sallallahu ala Muhammadin dëxëñ. Ku mu neex tamit man ngaa jël lim yooyu di ko def sallallahu ala Muhammadin, waaye liñ leen di conseiller mooy ngeen di ko def lu mu gën a bari rek gën ca. Sallallahu ala Muhammadin jàppandi na te amul benn charte. Man ngaa nekk sa oto di dawal di ko wax, man ngaa nekk sa barab liggéeyukaay di ko wax, moo xam ci ngay commerce, moo xam ci mécanicien ba mu sëgg ci moteuram di wax, moo xam menuisier bi, moo xam kay liggéey ci bureau, foo mën a nekk mën nga koy wax te du am benn danger, njariñal neen la. Sallallahu ala Muhammadin mboolem yi mu làmboo yépp noo ko mën a defee rek sun borom subhanahu wa taala dana la ko defal, dana ko nangu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.